Of the Minister of Regional Government, Lands and Religious Affairs, representative of His Excellency, the head of the European Union delegation, His Excellency, former Vice President, my father, the Secretary General and Party Leader of the United Democratic Party, Ousainou Darboe, representatives of the various political parties present, Madam Nene Frida Gomez of Citizens Alliance, Mr. MC Cham of Gambia Democratic Congress, Mr. Momodou Badjie of APRC, Madam Kijera of GMC, Chairman of the Q Group, my brother, the Honorable Consul of the Republic of Korea and his partners, Mr. Mohamed Jah, representative of the Senegalese High Commission, honorable members of Parliament of KM region, Her Worship Binta Janneh Jallow, Deputy Mayor of KMC, Honorable Councillors of KMC, Alkalis, Imam Ratib and Imams of KM, Deputy CEO and staff of KMC, Kigali Bus Service Chairman, the Gambia Police Band, Mbalit Project Managers, staff and management, members of the press corps, community leaders and residents of KM, all other protocols duly and respectfully observed. Good morning to you all. 4 years ago, myself and my fellow councillors took office and inherited a municipal authority plagued with problems. The most severe and critical of these was the total absence of our waste management service. There was three second-hand tractors and two second-hand trucks to collect all the waste flowing from 500,000 inhabitants and over 35,000 compounds and 12,000 businesses in the municipality. It was a common sight to see heaps of waste piling in street corners and empty plots within our communities. Residents had no option but to routinely burn their waste or to pay anywhere from 200 to 400 dalasi a month for private waste collection service. It was a health and social disaster. Equally, the council was close to bankruptcy. With bank overdrafts at various banks and no financial resources to make the necessary investment to solve this hardship, subvention from government was not forthcoming, revenue collection was weak, and leakages were very high. This was a very difficult period and a breakthrough was needed. The council then decided to launch an ambitious and revolutionary strategy. We brought together experts and developed a very aggressive plan. Under this plan, the council would seek partners that believed in our vision and that were willing to invest in the future of KM. The ward councillors, with their dedication and devotion, worked tirelessly with me to fight for a solution. Under this project, a private partner would make the necessary investment along with the council to acquire the resources necessary to rescue the Kanifing municipality. And we would then reorganize the council into an efficient, streamlined organization that would manage the resource, deliver efficient services to the residents, and pay back the investment at the same time.
The council then launched a tender under which we would ask an investor to purchase 24 vehicles, including 21 compactor trucks, two skip trucks, 10 skip bins, and one septic emptier. This represented an investment of over 130 million. Who would invest such an amount in an institution with such a poor track record of administration and a reputation of financial mismanagement? All we had was councillors and a mayor with visionary leadership and a promise to bring a bright future to our community. I therefore want us all to recognize Mr. Mohamed Jah of Q Group for believing in us, for having the courage to invest in our common dream for the benefit of the Gambian people. With the unwavering support of Mr. Jah, we then launched the Mbalit Project. This was a revolutionary project. If it succeeded, it would pave the way and be a shining example to the people of KM and Gambia at large. It is an example that public service and taxpayer funds could be managed responsibly and honestly to make an impact in all our lives. This project was without its doubters. We have experienced our fair share of naysayers and saboteurs who were of absolute opposition to this dream. However, we followed all the rules, fulfilled all the requirements, and met all the conditions. The trucks were duly acquired when they landed at Banjul Port 3 years ago in June 2019. I stood before you all and then launched the Mbalit project. The project has since created employment of 170 staff, comprising of 76 janitors, 22 drivers, 20 ward secretaries, 11 skip bin attendants, 38 ticket sellers, and two accountants. Every single ward in KM received a dedicated compactor truck and service commenced. For the first time, households and businesses started receiving routine, scheduled, publicly managed waste collection service while paying as little as 10 dalasi per collection. I am proud to say that only after 3 years later, the Mbalit project has not missed a single repayment. All its bills and financial obligations have been paid on time. And with the unflinching support of Deputy Mayor and my ward councillors, today we are elated to announce that KMC has full ownership of the Mbalit project in its entirety.
Sëñ bi, ñu ngi fi gis benn man, miin naa ko nag bu baax ci politique United Democratic Party. Sëñ bi, asalaamaaleykum.
Jërëjëf, na nga def?
Ñu ngi lay nuyu, yaa ngi ci Jamono Media and Product.
Waaw, Jamono Media, maa ngi leen a nuyu, di leen jaay.
Ñu ngi laa delloo njukkal bi. Ñu ngi gis tey nga teew fii ci KMC. Lan moo waral sa teewaay gannaaw ba nga solo yellow yellow?
Ñëw rek show solidarity to suñ mayor bi. Buñ ko sànnilee karta, rëccu wuñ, KMC ak réew mi rëccuñ. Moto yi nga gis ni fii 25 moto la, dañ ko jëloon si bor. Waaye si diggante 3 at fay nañ 130 million ba léegi moto yi yëpp KMC moo ko moom, daanaka nekkul bor. So tey event boobu moo nekk fii pour jox moto bi, jox ko KMC ak community bi, ne won nel ne li ngeen leboon léegi jënd ngeen ko ak seen xaalis, seen alal la, lu law la. So looloo ñu fi isi tey pour jaajëfal Lord Mayor ak liggéey bu rafetam. Xam nga nit soo lebee da ngaa fay. Léegi soo fayee bor bi ba bor bi clear, affaire bi nga leboon léegi mu nekk sa bos. Xam nga loolu dafa neex si xol. Looloo ñu fi isi.
Kon yéen rëccuwu leen lu ngeen jiital Ahmed?
Déedéet, rëccu wuñ ko. Te ku ko rëccu rek da nga nekk ne dafa am lu moo nuru. Waaye su nekkee liggéey nga taama lu set, lu jëm kanam, lu progressif, Talib Ahmed Bensouda lu mu def nii ñëpp loolu lañ dee def. So tey rëccuñ ko, kontaan nañ torop. Ji nga fii ñu fi nekk, Noto Alliance ang fi, Doy ang fi, APRC ang fi, UDP ang fi, wone ne lii mayor ñëpp la. Kii farfarlu wut, dafa liggéey. Soo xoolee nu moo liggéey biir council, nga xam ne moom amul morom, kaar masha Allah. Ñu fi dee gën a tukki ñooy ñoo xam ne bokku ñoo moom parti, ñooy Doy, ñooy APRC. Loolu ñëpp fii mun nañ koo seetlu. So Talib Ahmed Bensouda amul kabudu. Lu mu gis.
Fan yii passé ñu ngi doon dégg kenn ku bokk ci APRC mu ngi naan Ahmed daal ab trian la rek.
Loolu Souleymane la, Souleymane Jammeh. Moom APRC councilor la. Su nekkee Talib trian la, moom moo njëkk a tukki si councilor yëpp. Talib moo njëkk a tukki America, Madison, moo Souleymane Jammeh ànda te bokkuñ parti. Xanaa su nekkee sàcca, xanaa moom sàcca bi si kanamam lañ ko njëkk a def, te moo njëkk a tukki, te Is one of the most traveled councillors time bi mu nekkee council. Loolu waxi politique la, waxi ñee nit la, waaye ñun ñu nekk si réew mi xam nañ ne gis weddi bokku ca, cin bokkut safin, doo ma yekkal, du ma la yekkal. Talib Ahmed Bensouda, gàcce galama, jërë ngeen jëf.
Sa tur?
Ñaawur ko maa laa tudda, UDP Youth President KMC.
Jërëjëf, UDP Youth President, jërëjëf. Su ko defee, asalaamaaleykum honorable, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ziyaare bu baax. Jamono Media la and Products. Tey papa, loo yëg?
Xanaa di kontaan, di kontaan lool, di am lu ñoo wax di am pride. Soo amee sa ay ndaw yoo xam ne yaa ngi leen a préparé pour mun a jël jiite mbiri réew mi, nga gis liggéey bu ñoo def, liggéey nga xam ne loolu la mu nga def ci central government. Waaye li ci tuuti nag ñu ko def ci municipal council si, yooyu sa ndaw yi di def loolu, yow dangay kontaan. Xaw ma naka lañ ko waaye ci olof, waaye dangay neex ne dangay am pride ne suma xale yi liggéey nañu ba mu set wecc. Te lii li tuuti la, am na yeneen yu nekk ci kanam yoo xam ne dafay nekk njëriñi Kanifing Municipality ak njëriñi Gambia. So kontaan naa te.
Kon sa njaboot amuloo ci gàcce?
Ama ci benn gàcce, ama ci benn gàcce, kontaan na lool.
Tey soo tëddee da ngay nelaw xam ne ñetti ñeneenti junney lawyer Ousainou Darboe ñu ngi sa ginnaaw.
Te su ma tëddee damay nelaw, musuma ñàkk a nelaw nag ci suma xale yi, seen mbir musuma ci am ñàkk a nelaw, waaye tey nag damay gën a nelaw di xandoor sax, incha Allah, waaw.
Nee nga nekkuloo président, waaye président nga. Wax jooju foo ko teg?
Well, xaw ma loolu daal, waaye nag li ma xam ne li ma bugga pour ñu liggéey ko ci nguur gi, suma xale ñu ngi ko liggéey. Waaw, muy Kanifing Municipality, muy Mansakonko, muy Basse, muy Kerewan, muy Janjanbureh, muy of course Mbilami, muy Banjul. Ñu ngi def liggéey bi nga xam ne loolu laa bugg a def ci suma nekk ci government bi. So maa ngi def la loo xam.
Mus nañ dégg sa wax ne nga ne yow doo tiit, doo ragal, parce que ñu nekk sa ginnaaw wóolu nga leen.
Ñu nekk sama gannaaw óolu naa leen, te liy xew tey fii loolu firnde la ne ñu nekk suma gannaaw óolu naa leen, te def nañ dara loo xam ne war naa leen a óolu.
Xëy na am na loo xam ne bëggoon naa la ko laaj, suma kilifa nga, Lamine Ndiaye, bëggoon na wax ak yow, nga ne déet, coow li bari. Lan moo waral loolu, papa?
Góoma ne loolu am na loo xam ne war nañ koo wax daal, parce que loolu passé la, lu nit mun a xalaat, loolu naka sa xalaat, waaw.
Jërëjëf Papa Darboe, Yàlla na la Yàlla yokku wér. Kon su ko defee, kooku mooy Honorable Ousainou Darboe. Ñoom MC Cham ñu ngi nii, xaritu Sabally. MC, maa ngi lay nuyu, doom baay.
Waaw, jërëjëf Thiam, na nga def? Maa ngi fay, alhamdulilah, jaamare, sant Yàlla.
Alhamdulilah.
Jaamare.
Gis nañ la nga teew fii ci KMC tey, lan moo waral sa teewaay?
Waaw, dama ñëw teewal suma party leader, muy Honorable Mama Kandeh. Moo fi war na nekk tey, waaye jamono bi mu ngi dak Basse. Moo tax mu call ma démb pour ma ñëw teewal ko si events bu nga xam ne mi ngi am fii. The same time tam man waa KMC la, stakeholder la KMC, bu nga xam ne su ma gisee Kanifing development bi war naa mën a ñëw am teewe without ñëw ma on ti tike tuy jiri si sax. But kilifa bi laa fi teewal muy Mama Kandeh, pour ñëw rek pour wan ne lii ne ko affaire politique, affaire développement la. Affaire développement, wax dëgg Yàlla, kenn ku nekk am nga sa cër, kenn ku nekk am nga si loo si war a xelaat, loo si war a wax. Parce que gis nañ lii c'est développement la, mbiri mbalit la, luy génne mbalit lu am solo la, bu nga xam ne tey loolu suñ problème la woon fii si KMC bi. Tey gis nañ lii mu ngi koo saafara. So foog naa su waree ñëw war ko ñëw teewee, sant Yàlla bu baax a baax.
Sa teewaay fii dafay dëgëral ne UDP ak GDC pare nañ pour ànd si élection yi di ñëw ci wàllu council, wàllu mayor bi.
Waaw, man suma oote sax mooy, nekkul ne xëy na suma teewaay fii, comme baax na opposition party yi ñëpp ñëw together, ñu amee tactical alliance bu nga xam ne Ne mën a stop NPP ñu war a contrôle di municipalities yi muy réew mi yëpp, both the councillors and the chairman and the mayors. Bon, tey suma teewaay fii du teewaayu politique, teewaayu développement réew mi la, développement suñ municipalité la. Moo tey ma ñëw fii teewal fii suma parti leader muy Honorable Mama Kandeh.
Sa diggante yow ak mayor bi?
Mayor suma xarit la, nit ku baax la, nit ku nga xam ne wax dëgg Yàlla dam dee wax ne war nañ koo jox another chance pour mu continuer liggéey moo xam ne mu ngi koo liggéey si council si. Man xam naa lu nekkoon KMC, xam naa ñu fi nekkoon nu gaa doon ji liggéey KMC. Waxuma ne gaa yi liggéeyoon, liggéey neen, but liggéey mayor bi dafa utee ñoom seen bos. And foog naa bu mayor bi ñëpp gis neen diversity baa ngi fa. Council yi nga xam ne ñu ngi liggéey si under di mayor, ay councillors, kenn ku nekk mu ngi def lu nga xam ne ñu ngi koo gis. So Mayor Talib Bensouda, wax dëgg Yàlla, mu ngi liggéey lu am solo si council bi fii. Whether nga bëgg ko oo nga bañ ko, waaye liggéeyam ñëpp gis nañ ko fii. Kenn ku nekk am nga right pour ut place bi. But su ñu wax ne wax dëgg, bul wax ne bokkuma moom parti rek, dama ko war a yaaxa, déedéet. Wala bokkul moom parti, wala mu ngi liggéey lu nga xam ne yaa ngi ko gis, war nga ko mën a acknowledge. Mbalit suñu problème la woon.
Sales manager. You all know my unit's responsibility is to brand, enhance, and the image of the council. Today, I am not going to market the council's program, but to read a success story. The staff of KMC, under the leadership of Lord Mayor Talib Ahmed Bensouda, his councillors, and the project manager for the Mbalit project, Mr. Bakary Singhateh, and his team, made our job easy, like the Wolof proverb says, "Lu ne fàŋŋ, kenn du ko jeex." In 2018, when a new council was established with a mayor who better understood the work of local government council as a task to serve and be accountable to the electorates. For these reasons, Mayor Bensouda, having the foresight to transform the institution to be more vibrant and responsive, had to make a promise calling for the institutional transformation with emphasis to put a smile to the face of the taxpayers by addressing the waste management problem within the Kanifing municipality. Mayor Bensouda's vision when he took office, a KMC that will spur growth, create opportunities, and increase the standard of living for its residents in a responsible manner. Having said that, you will all agree with me that waste management in KMC over the years before 2018 remained a serious problem. 500 illegal dump sites in all areas of the municipality, especially waterways, riverbanks, and drainage, causing major flooding and posing a health hazard to the residents of the municipality, plus zero waste collection and management. The council had a dilapidated fleet of three open trucks and one tractor, which were unable to manage the waste generated by the 18 markets, 40,000 residents in 19 wards, and 500,000 people that reside in the municipality. Residents of KMC paid 15 dalasis, 25 dalasis to provide waste collectors. Every month, KMC spent over 4 million dalasis in waste management. Example, Set Setal illegal dump cleaning, management of Bakoteh dump site. Distinguished ladies and gentlemen, you will all agree with me that before 2018, markets
Tey lan mooy sa teewaay fii ci KMC?
Waaw, xanaa bég si liggéey bi rafet rafet bi nga xam ne Honorable Talib Ahmed Bensouda, nga xam ne ndawi United Democratic Party la, doomi Alhaji Ousainou Darboe la, moom lañ jox place, am yaakaar si moom, mu am yim digee. Tey mu ñëw wone si benn mandarga ne lu mu dig waa KMC dina ko def, te dina ko def si yoon, te dina nekk yokkute si askan bi. So cérémonie boobu lañ ñëw fii ma di si, parce que Talib ndaw la, ñun yëpp ndaw lañ. Suñ amee ndaw boo xam ne jox nañ ko place, mu ngi liggéey nu mu waree, nit ñaa ngi kontaan si moom. Kon su amee occasion bu mel nii, war nañoo ñëw ñun ñëpp ñu dooleel ko.
Bakso mu ngi see xafu suuf de.
Well, xam nga su ñooy wax mbiri réew, important national activities yi nga xam ne ñu ngi yokka di gën a rafetal dundin nit ñi, waruloo see dugal waxi comedian. Lii nekkut comédie. In every society def dee am comédie, waaye loolu def dee nekk ne ñu ngi wax mbiri doomi réew yu baax yi nga xam ne réew mi lañ gis, seetut seen poche, seetuñ seen personal Interest dañ ne community development. Kon boobu duñ si isi waxi sax ak waxi picca, wax bu leer la ñoo wax, wax bu déggu, wax bi nga xam ne dina gën a jox ndaw yi ambition pour ñu ut public office, mun a liggéey liggéey boo xam ne dina yóbbu réew mi kanam.
Di municipality ba pare, truck yi ñu ngee daw ba pare, am tricycle yi tamit ñu ngee daw. So ñun kontaan, ñun tey dañ kontaan. De mu ñu doon commission trucks yi ak tey, sant Yàlla bu baax.
Pare nga pour sampaat sa bos?
Ah?
Pare nga pour sampaat sa bos?
Waaw, sant Yàlla bu baax a baax a baax. Waaw, dama ko sampaat because mayor, ñun role model la si ñun, because xale la boo xam ne daf dee dégga ba pare daf dee déglu tamit. So ñun tey ñu ngi rafetlu bu baax a baax a baax lu happen tey, sant Yàlla.
Jërëjëf.
Bési ni ki tey, waxuma ne mosut a am, waaye gàcce ngalaama KMC, gàcce ngalaama councilors yi, gàcce ngalaama Lord Mayor Talib Bensouda ak ñi moo liggéey yëpp, si CEO yi, directors yi yëpp, maa ngi leen sant di leen gërëm. Amoon na jamono 3 at si gannaaw, truck yi ees yi ñu am nii, launch nañ ko Buuba Zone, ñu bari teewee nañ ko. Bési ni ki tey ñu fekkee ji ko, ñu ko fekkut nag Yàlla xaral leen arjana, ak ñoo xam ne tukki nañ, Yàlla ñu ñibbisee jaama. Waaye bii moom mbégte bu mag a mag mag la KMC, seen TV bi, seen radio bi la woo, Yàlla xam yéen tam. Maa ngi leen ñaan demi kanam ëllëg, Yàlla jàppale leen ba ngeen am TV station yu mag a mag a mag a mag a mag.
Waaye ñu naan, ñu ne moto yi daf ko leboon, mu fay ko. Naka nga gisee leb fay?
Waaw, dëgg dëgg si wàllu diine, aayewut nga leb. Ñàkk a fay bi moo bon. Soo lebee tam, lu mu bon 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 bon, lu mu bon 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 bon, lu mu bon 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 bon, soo lebee da nga war a fay. Ñàkk a fay bi, su fekkee loolu moo amoon tey, bési ni ki tey, tey li du am. Waaye Yàlla jàppale na ñu, bési ni ki tey soo gisee mu am, fay bee moo tax. Kon soo lebalee rek, Yàlla jàppale na nga fay. Kon gàcce ngalaama si loolu noonu. La gis nga mag yi, si diine, soo ñàkkee rek demal nga leb, moo gën nga sàcca, moo gën ngay fen, moo gën ngay lamaj. Won kon su fekkee ne Lord Mayor dem na mu lebal mu fay, bési ni ki tey mu woon nit ñi ne fay naa yëpp, te lii noonu fu mu nekk nii mu ngay dellu si seen askan bi, loolu nañ ko gërëm di ko sant ko to.
Am na ñu doon wax ne moto yi dafa bari woon na coow trop, bari woon na coow, ñu ne xaalis bi dafa bari, mu ngi dugg lu mënut. Naka nga gisee wax jooju ak jëf ji tey?
Waaw, loolu laa wax ni, doomi Adama doo mun a boot bukki, xaj boowut la. Soo bootee bukki rek, xaj bi dina la boow. Loolu du ñàkka. Man duma blame kenn si loolu noonu, ñàkk a xam bi la rek. Soo déggee nga ne tel nga ne dama na, waaye loolu aayewut. Waaye ba si ni ki tey dina la woon ne balaa 3 at si kanam, dina la woon ne moto bi bari na woo, sakkan na woo, boor bi sakkan na woo. Lu am solo mooy ne rek lebal nañ ko, sakkan na woo, fay nañ ko. Léegi fu mu nekk nii ñu ngi ko delloo si askan bi. Kon askan bi lu ñu fa njëriñoo rek, loolu lañ, ñun loolu lañ ñoo ñaan, te loolu moo am. Jërëjëf mag yi.
Jërëjëf. Su ko defee oncle, yéen a ko gisandoor, kilifa yaay mënuñ wax ak ñëpp, waaye jigéen ñaa ngi fi, te ku gis jigéen ñi da ngay wane ne kon yaakaar am na. Kon su ko defee ñu continuer tuuti rek ci kaw, ñu gis ñoom MC Cham Junior mu ngi fi, kilifa yaa ngi ni, gis ngeen Ajaratu Tuku Jallow, ñoom Ajaratu Tuku Jallow, ñoom ñëpp ñu ngi fii tey. Ñu ngi nii, ñu ngi nii, gis ngeen yaay Bensouda yi, yaakaar naa ñoo toog nii. Yaay, yow First Lady ngoog, suñu yaay booy. Asalaamaaleykum yaa booy.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala.
Lay nuyu si Jamono Media and Product.
N be ali kontoŋ na, n be ali tentu la. Bii kontaanoo miŋ be n na, Talib Bensouda n ba, ntolu le ŋa a wuluu. Talib, nte le mu a la First Lady. Saŋo miŋ na a be loo la ɲiŋ na, wo tumoo musoo te a bulu, nte le mu a la First Lady ti. N be duwaa la. Feŋ feŋ ye a loŋ ko i be Talib le noo kaŋ, Ala maŋ bee firiŋ na. Bari feŋ feŋ ye a loŋ ko i ye kuu jawoo lindi Talib kamma, Ala maŋ a sawoo loo la i la. Ɲiŋ projectoo bi taa la le forever. Niŋ a diyaata Ala niŋ kiilaa ye, a be sii la koteke, a be project doo naati la, miŋ be siyaa la ɲiŋ ti.
Bii i kontaanta le?
N kontaanta, n be Ousainou Darboe, n na président baa, n be a tentu la, n be a jayi la. A la kuluuroo, a nunkuta baake. A ye Talib kuluu, a ye Rohey Malick Lowe kuluu, a ye Basenkoolu taa kuluu. I bee ye a la kamoo moyi. Ala maŋ Gambia samba la ɲaato.
Yaa booy. Yaa booy, asalaamaaleykum. Yéen ay yaay Bensouda?
Aha kay.
Yaa booy, tey loo am, loo yëg tey?
Kontaan bu baax sax, ndax lii jarut a wax kenn, liggéey Talib ñëpp a janoo moom. Dafa deliver bu baax.
Ñu ko ñaanal, yal na mottale sagoom, yal na ko Yàlla joxaat place bi, parce que Gambia yëpp gis nañ liggéey.
Amuloo gàcce ci leb fay?
Awma.
Amuloo gàcce ci leb fay?
Awma benn gàcce, ndax lii musu fee am. Nga leb bor, nga fay ko, nga desee moto yi si biir dëkk bi. Loolu Talib rek a fi def. Benn tilim amatul ci réew mi.
Fas yéene nga sampaat Bensouda élection yi di ñëw?
Bu baax a baax a baax, te xam nañ ne dina ko win parce que liggéey na ko. Waaw, moom moo taajaat boppam. Bensouda mooy taajaat boppam.
Ndax mën nga ñoo baaxee?
Man maay Aji Yaasey Diouf. Maay Serekunda West.
Yaasey Diouf. Yaay compin Serekunda.
Waaw.
Jërëjëf yaa booy. Jërëjëf, yéen a ko déggandoor, kooku mooy. Asalaamaaleykum Ajaratu Jallow Jéeri, maa ngi lay nuyu. Mi salminiima.
Jàmm nga am, na nga def nag?
Gis nañ sa teewaay fii, ban yëg-yëg nga am?
Xanaa dama ne alhamdulilahi rabil alamin, alhamdulilahi rabil alamina, alhamdulilahi rabil alamina. Di julli si yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, sant suñ borom. Di gërëm nag ki nga xam ne moo waral bés bi, muy Talib Bensouda mi nga xam ne Ousainou Darboe ko jaarale si yoonam. Di nuyu Ousainou Lawyer Numukunda Darboe. Di nuyu suma nijaay bi ma toogal nii, Uncle Moro Balde. Tey bés bi bési UDP la, ndax soo déggee ñu ne KMC Talib UDP la, ndax Ousainou Darboe liggéeyam rafet na, ñun ñëpp ci tànkaam lañ jaar. Dama ci kontaan bég si, ndax fii ay at ci gannaaw lu mu 30 years KMC melutoon nii. Talib dafa ñëw revamp everything back, change system bi, change everything, ba nga xam ne lii dox moo fi war a nekk.
Yéen waa United Democratic Party, amu leen, rusu leen daal?
Dañ kontaan bég, bor bu set ñu ngee kontaan di bég, te ñun dañ am ndam si réew mi, ndax ku rusul ragaluloo gis ne lii xew nii, ñun ñoo am ndam ni ñoo moom dëkk bi. UDP ñoo moom réew mi. Soo ne UDP all over Gambia la. Tey jii, du ñooy déggaati yëngu-yëngu yoo xam ne dinañu jaaxal, ndax ñun li ñoo liggéey si réew mi te nekkuñ nguur moo ëppa.
Waaye ñun dañuy gis ne yow da ngay sonn ci politique, waaye du ñuy gis sa place.
Doole naa gis suma lan?
Sa place, comme ñu ne ñoo fal kii, nga am place ci UDP, ñu ne Ajaratu Tuku Jallow.
Waaye man suma place man am naa ko, man diplomate la, parce que maa nekkoon the first female chief protocol and welfare officer in the United Arab Embassy, in the United Arab Emirates Gambian Embassy bi. Man maa ko ubbi, maa ko taxawal. Ma ñibbi si doon a former diplomate, ba pare a nekk amee suma bureau boppa, di am nekk philanthropist. Tabax naa 10 jumaa benn, lopitaan, school, lekki xale yi, wheelchair, loo xam ne pour dimbale doomi aadama néew doole yi, ci laa teew man. Ma liggéeyal suma boppa, liggéeyal Yàlla. Bu suma parti taxawee ne ma lii lañ soxla pour nga def, ma defal leen ko. Waaye fi mu nekk dama busy. 10 jumaa benn, daaw January ba léegi, jigéen bu ko samp, aw ma supervisor, aw ma kenn, maay manage everything. Tabax naa leen ba jox leen seeni community. Sant Yàlla, looloo ma gënal man. Ndig du ma am time bu bari pour def loolu, ndig soo ko seetloo ñu bari duñ may faral a gis. Maa ngi ci àll bi, fa laay defee suma projet gi.
Dama laa gis si dex bi.
Looloo tax nag ma ne la aw ma time pour nekk boor yi nii. Yu bari dafa xew suma gannaaw, waaye su doon nañ ma ko jox.
Sa relationship ak UDP leader bi?
Man, UDP leader bi, keroog ba ñoo launch UDP Brikama, man mii maa toog ci kanami moto bi, moom mu toog ci suma gannaaw ak suma mag Sali Dabo Buffet, su ñaari maama bokk benn baay, ak yeneen ndem si Yàlla si Yaya Jallow, mooy woon first deputy party leader bi, Docteur Boro Suso, Docteur Sirif Ceesay, Docteur Sidiya Sanyang, Seka ak Fall police security mi. Moo tax na ma xam ne man UDP dëgër laay, dama nekkoon exile de, waaye ba ma nekkee biti maa ngi ci biir, ndax li maa def maa Ousainou Darboe su ñëwee America maa moom la, ba fu mu jógee ñëwaat. Waaw, UDP dama fi am doole, dama fi am kaddu.
Dinañ la seeti sa office,
incha Allah rabbi.
Jërëjëf, kooku mooy Ajaratu Tuku Jallow, di jigéen bu man góor. Kilifa KMC yaa ngi nii, soxna saa ngi, soxna si moom xàmmee naa ko, mu ngi nii toog, liggéeykat bu mag a ngi. Kon su ko defee kilifa yëpp ñu ngi nii. Gaynde UDP baa ngi ne la toog. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Lay ziyaare bu baax.
Te fay naa la, fay naa la.
Tey lan nga yëg tey en tant que doomi UDP?
Ñu ngi ko gis ñun ñëpp, lu fi xew tey mooy Mayor Talib Ahmed Bensouda, liggéeyam bi ñëpp a ko gis. Ay gumbo yi sax mun nañ koo gis. Ku mun liggéey la, ku xam liggéey la. Moom moo war a def liggéey bi, moom moo war a continuer di def liggéey bi. So loolu tax ñu teewu fi tey.
Amoon na time ñu ngi la doon yëg Amérique, ñu gisaat la fi, ndax lii moo la indi?
Waaw, dama dee dem di ñëw, di liggéey fële, di liggéey fii, ndax réew bi mun a dem kanam.
So lu ñoo wax rek mooy Talib mun na liggéey te loo xam bi dafa set wecc. Waaw, loolu tax ñu ñëw di ko jàpp.
Moto yi bëri woon na jafe-jafe, leb, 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 xaalis bi dafa bëri. Yow lan nga ciy wax?
Waaye xam nga Talib, lu ma dee wax rek, c'est visionary leader. Léegi-léegi moom lu fu mu dee gis, ñu bari duñ fa dee gis. Suñu waxee, suñu xamoon ne tey li dina am, luñ daan wax si gannaaw duñ ko wax.
Waaw, kilifa KMC yaa ngi nii. Kii nag mooy borom 100 millions yi ak 80. Mu ngi nii toog. Borom xaalis a ngi nii toog. 100 million ak 80. Moom la ne dama jox ko KMC. Aliou Niang, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Yaa ngay waxee si Jamono Media and Product.
Waaw, bismillah.
Lay ziyaare bu baax. Aliou, lan mooy sa teewaay fii tey?
Waaw, tey dañ ñëw pour fekkee Mayor Bensouda dafa delloo njukkal askan bi. Te daf leen liggéeyal ba tollu foo xam ne mbalit trucks yum jëndoon, amee ko, yore ko, moom laa delloowaat si askan yi, wan leen ne liggéey buñ ko santoon def na ko. Boobu benn la, dañ ñëw fekkee si. Waaye si beneen fànn tam dañ am projet bu ñoo ooyee KEP project, Kanifing Environmental Transformation Programme, boo xam ne man maay directeur bi. KEP project, European Union ñoo ko finance. Finance nañ ko up to 3 million euro. Tey dañoo jox ay oto yoo xam ne moom la ñoo use pour liggéey. So EU delegation baa ngi fi. Loolu la ñoo hand over mayor. Si loolu tam laa ñëw pour teewee.
Te ñaan ko lii ñu ne dañoo fay bor. Kon léegi sa office dina gën a am kóolute ci liggéey ak council bi.
Waaw, man daanaka suma office fu mu nekk nii, waaye council bi wane nañ tam ne ñu jara óolu lañ. Di ko lebal bor ba mu ko fay ba mu jeex, te li nga ko lebal yàquwut. Waaw, loolu laa si mun a wax.
Ñu ne council, ñu ne politique, te yow doo politicien, mbaa doo dugg si affaire?
Non, ñun duñ politicien, ñun technicien lañ, ñun liggéeykat lañ.